Suñ ndaw yi te wegul suñ mag ñi. Maanaam képp koo xam ne yërëmoo ndaw wala wegoo mag, yonent bi nee na bokkuloo ci moom. Hadis boobu la utiliser pour régler problème bi nekkoon diggante Jamal Abdel Nasser ak Faysal. Ndax liñ jotee yëpp mooy Jamal Abdel Nasser boobu jug na oote sawra pour taxawal qawmiyal arabiya, te loolu noonu mu doon taxawal noonu da doon daare nguur yépp, te Faysal buur la. Gis na ne Abdou Nasser mi ngi nii daane na nguur gi nekkoon Yemen, su continuer sama kaw la jëm, bu paree dana dem Maroc, bu paree dana nguur yëpp dana ko daane. Ñuy jotee ci loolu, ñoom ñaar ñooy puissance yi gën a mag ci réewi arab, ndax Égypte ñoo gën a rëy ci wàllu armée, Saoudia ñoo gën a rëy ci wàllu koom-koom. Ñi jotee ñoom ñaar mu nekk problème bu rëy boo xam ne nii nit ñi bëgg lu baax, maanaam chef d'état yi bëgg lu baax ci alamal arab yi, dox nañ ci tànk yu nekk, mënuñ ci dara. Waaye tubaab yi bëgg lu bon nag def nañ ci lu nekk pour gën koo yàq. Bi bàyyi xamee loolu, dafa dem toog ak Abdou Nasser ne ko: lan nga xam ci lu yonent bi wax ci mag? Mu ne ko: ah, yonent bi de def ne nañ respecté mag ñi, nañ leen teg seen place. Mu ne ko: Faysal mag la, bu dul dara nga respecté ko loolu. Waaw, Abdou Nasser ne ko: dégg naa li nga wax. Mu dem ci Faysal ne ko: lan nga xam ci lu yonent bi wax ci ndaw? Mu ne ko: nee na nañ leen yërëm. Mu ne ko: Abdou Nasser ndaw la, dafa amee dereeti jeunesse, deretam dafa tàng, da nga ko war a comprendre, parce que deret boobu mooy fugg ci moom, moo tax muy def lii. Ne ko: te yéen ñaar seen xuloo baaxut ci jullit ñi, te li ngeen nekkee nii da ngeen ci lor jullit ñi, noonu jullit ñi jëriñoo ci, te bu ëllëgee Yàlla dana leen ko laaj. Ku nekk daal di wàccee gardam. Abdou Nasser ne fi mu ne nangu na pour teseeg Faysal, waaye du nekk Saoudia, du nekk Égypte. Ña nga dajee ca mu'tamar bañ doon def ca Xurtum 1966, ci lañ juboo te bàyyee dox loolu.
Macha Allah, jërëjëf.
Xam Yàlla googu philosophie yi di woote, noo ma koy tënkale ak xam Yàlla gi sufiyaan ki woote?
Waaw, bokkul, parce que philosophie yi seen xel la ñuy demee, te xel am na fu muy dem yem foofa, mënul passé foofa. Xel dañ koo tënk, Yàlla dañ koo tënk. Luñ tënk mënul wër, mënul ixaata loo xam ne dañ koo tënk. Ci wàllu misaal, woykat bi nee ne: falan yuxiita bil jibaali man zahab yuridu waznaha bi misaani zahab. Ku jël doju or yi ne, ku jël do montagne yi nekk ci désert bi, nga bëgg koo peese ci peesukaayu or gu ndaw gi nga xam ne moom lay ñuy jaay or di peese, yaakaar naa doj bi du ci mën a dugg. Moo tax mu ne falan yuxiita bil jibaali man zahab yuridu waznaha bi misaani zahab. Mooy firi xel dañ koo tënk comme niñ tënkee peesukaayu or boobu, Yàlla dañ koo tënk te mu rëy, gën a rëy doj boobu. Moo tax xel mënul xam Yàlla, te philosophie seen xel la ñuy utiliser. Ñun nag maarifa billahi bi nga xam ne moom lay mutasawwifina yi di wax, nekkul ne dafa tegu ci xel, déedéet, dafa tegu ci alxuraan ak sunna yonent bi. Alxuraan mën na wax loo xam ne sa xel nanguwu ko te fekk dëgg la. Sunna yonent bi mën na wax foo xam ne sa xel yeggu fa fekk dëgg la. Waaye philosophie lu seen xel jàppul rek, ñoom loolu bokku ci. Ba tax dañuy dem ci seeni biir xam Yàlla, dem ba ne Dieu est mort. Xam nga nit ci ne woon na Dieu est mort, Yàlla dee na. Kon nga xam ne ndekete ñoom dañoo tabax seen philosophie bi ci lëndëm, ñun ñu tabax suñ philosophie bi ci leer. Kon philosophie ñaar la: al falsafatu falsafataani, falsafatun mabniyatun ala nuur wa falsafatun mabniyatun ala zulma. Philosophie ñoom Descartes, ñoom Karl Marx, ñoom nit ci seen philosophie dañ ko tabax ci lëndëm, moo tax ñuy dem léeg-léeg di rey Yàlla. Soo xoolee Socrate moo njëkk a wax ci wàllu philosophie, nee ne alamu anni la alamu shay'an, loolu la wax, loolu la mujjee wax. Mu ne man xam naa ne man xaw ma dara, xam naa ne man xaw ma dara. Socrate moom mooy sëriñu Aflaton, Aflaton nekk sëriñu Aristote, Aristoteles. Nga gis fikra bi di daw ba yegg tey, tey lañ gën a évoluer, waaye ba léegi pour ñu découvrir Yàlla day jafe, parce que ñoom Yàlla dañ koy wër ci seeni xel, te Yàlla ëpp na xel.
Tey ñiy weddi tasawuf di yëkkati waaraami tuuma, dañ leen koy tuumaal, loo ciy tontu? Dañuy wax ne xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu sufiyanke wala mu tasawifoone yi li woote xam Yàlla fanaaw ak nuñ ko mën di tuddee, ñu ne du xam-xam boo xam ne ñoom ñoo ko créé, du lu wér. Cosaanam mi ngi dellu ci almajusiya, dellu ci buusiya, wala dem dellu ci la abbé yi. Ñoom ngeen ko jëlee, ndax loolu wér?
Tasawuf ñaari façon la.
Tasawufun islamiyun ak tasawufun gayru islamiyin. Avant yonent Yàlla Muhammad di ñëw, amoon na tasawuf, amoon na soufisme. Amoon na soufisme boo xam ne dafa tabaxu ci masihiya, amoon na suufi boo xam ne dafa tabaxu ci yahudiya, amoon na suufiya boo xam ne tabaxuwul ci masihiya, tabaxuwul ci yahudiya. Mooy suufiya buuza. Buuza benn waay la, moom al fikra al buuziya ca Chine. Ñoom liñ gëm seen tasawuf mooy nit ki day bàyyi lekk, bàyyi naan, ba ruuxaaniyatoom gañe yaramam, mu commencé naaw ci jaww ji. Ñoom fekk naawagoo ci jaww ji rek, maanaam yeggagoo seen objectif yi. Ñooñu naaw ci jaww ji mooy seen objectif. Suufiya boobu bokkul ak suufiya islamiya. Am na ñuy tuumaal tasawuf islami, ñuy wax ne tasawuf islami tastaqi min juzuri, tasawuf islami yastaqi min juzuri buuza wa taawiya wa diyanat al uxar, nga xam ne maa qabla al islam. Naka jekk avant yonent Yàlla Isa di juddu, soo xoolee taawiya, tasawuf taawi amoon na. Ñoo ngi askanu ci diyanati siniya ñu yi ñuy tuddee taawiya. Ki mat ci ñoom ci góoru tasawuf ak taawi mooy kii mën a naaw ci kaw jaww ji. Nekkoon nañ balaa Isa di juddu 300 ak 300 ans. Ñooñu seen tasawuf bokkul ak tasawuf islami. Ñun bokkuñu dara, ndax ñoom gëmuñu Yàlla, ñun gëm nañ Yàlla. Ki nga xam ne dangaa gëm Yàlla, di dem di raxas sa xol ci lu dul Yàlla, di setal sa xol ci lu dul Yàlla, ba yegg ci maqaama gu ñu tuddee fanaawu ak maarifatu billah, doo mën a bokk ak koo xam ne gëmul Yàlla, xamul Yàlla. Kon suñ tuumalee ñu ne ñun suñ tasawuf bi ci ñooñu lañ ko jëlee, dañoo amul pexe. Waaye nag moo ngi mel ni maa ngi fàttaliku police bi arrêté woon benn chauffeur gu doon dawal, daf ko gis rek xolam yeenal ko, mu bañ ko, mu ne kii danaa ko jàpp. Mu ñëw, kayit bu mu ko laaj kooku jox ko, kayit bu mu ko laaj kooku jox ko. Bi mu paree mu ne waa ji: "Loo may xoolee?" Waa ji ne ko: "Loo may xoolee moom waratu cee nekk." Lu muy firi mooy comme que kii am na kayit yëpp, te bëgg ma koo de bàyyi mu dem, naa ko créel. Mu ne ko: "Loo may xoolee?" Ñoom tamit jaar nañ tasawuf fu nekk, ñu fekk sottiwul. Léegi lii mbir mi mooy ñu ne tasawuf bii nii ñoo ngi koy askanale tasawuf yi nga xam ne mooy buusiya la, tasawuf taiya la, tasawuf gannusiya la. Tas ndax dafa am tasawuf gannusi, am taa'i, am maanawi, yooyu am.
Imaam, xam naa ne boosiye, xanusiye yooyu dañ koy jàppal edda beneen yoon. Waxtu wi jeex na takk. Yan kàddu ngay tàggatoo ak yan kàddu ngay dénk?
Di nuyu mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad, di wax ñun mutasawifiina yi ak salafiste yi ak chia yi, ñun ñëpp suñ cosaan mooy Alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad. Na kenn ku nekk respecté sa morom, bañ koo diingat, jàpp ne lam nekk dëgg la, ndax kullul a'immati min ma'inin wahidin axadu wa ma axadu an il ahwaai yambuuhum diinu nabiyi Muhammadin lamma ata bi sunnati lgarraai. Waykat bi nee ne kullul a'immati, mboolem njiit yeeg sang yi, min ma'inin wahidin axazu, ci benn mbell lañ jël, wa ma axazu an il ahwaai, jëleewuñ seeni bànneexu bakkan, yambuuhum diinu nabiyi Muhammadin lamma ata bi sunnati lgarraai. Ñoom ñëpp ñoo ngi tànkee ci xaqiqatul muhammadiya, mooy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun ñëpp nañ xam ne ñoo bokk lislaam bi. Chi ay jullit lañ, salafiste yi ay jullit lañ, suufi yi ay jullit lañ, waaye man rek.